Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, waa daaray Dawaamul Xidma ñoo leen di nuyu te di leen siyaar te ñaan ci Yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Kii àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem. Jataayu tey bi li ko waral mooy ñu leen di yëgal ay bis yoo xam ne fas nañu ko yéene taxawe ci weeru koor gi. Ñaari bis yi nga xam ne jàppagul nanu ko. Benn bi ñu ngi koy defee jàmm gën, daayira Ashaabul Himam, muy mbokki téyeer yi nga xam ne ñoo nekk ci dig digalu jàmm gën Sicap Mbao. Ñoom ñooy taxawe bis boobu yi, muy ñaareelu dimanche bi ci weeru koor wi, muy ñaareelu dimanche bi ci weeru koor wi. Moom incha allahu fas nañu yéene waxtaane fa internet, ay njëriñam ak loram, la ca di njëriñ wala lenn ci njëriñ yi ak lor yi. Gis nañu ne lu jara waxtaane la jamono ji, laaj ne yu mel noonu yi ñu àddu ci turu diine. Baaxoon nañu nag ñaare bis yi nga xam ne ñoo koy defal suñu bopp. Waxtaanu dañ koy def ñaari xaaj. Xaaj bi nga xam ne ci la ñuy exposé thème bi ak xaaj bi nga xam ne ci la ñuy ubbi laaj yi. Ko dee mu nekk ay laaj ak i tontu. Maanaam bu fekkente ne jataay bi war naa mat 2 waxtu, ndax gannaaw diggante tisbaar ak tàkkusaan ñaare lañ ko doon faral di def. Ñaare bu jul tàkkusaan jotee, buñ jullee ba noppi dañuy yeggale, waaye la ëpp ci jataay ba diggante tisbaar ak tàkkusaan lay doon. Waaye lu ci mën di xew daal dañ koy def ñaari xaaj. Xaaj bi ñuy exposé thème bi ak xaaj bi ñuy def ay laaj ak i tontu. Ñaari xaaj yooyu nag benn gënu cee am solo sa moroom, ñaar yëpp am solo. Ndax thème bi moom baaxoo nañ fu ñuy woote waxtaanu diine faaw ñu wax luñ fay waxtaane, loolu moo waral thème bi. Waaye xaaju laaj yeeg tontu yi du ñàkk, maanaam exposé bi nga def am ci luñ bëgg a laaj. Waaye léegi-léegi day am koo xam ne dafa yoroon ab laaj bu ko jaaxal ay fan, léeg-léeg mu laaj ko waaye lañ ko coy tontu du dal xelam, wala mu laaj ko ñetti nit tontu yow wuute. Boobaa nag benn ci yooyu dootul dal xelam. Bu ko defee bu demee ci barab yu mel noonu nag dafay yóbbaale laaj bi. Léegi-léegi da ngay dem foofu daanaka lu la fa koo xam ne da ngeen faa daje rek mu laaj la laaj bu ama am solo boo xam ne daanaka moom dong dala doon jaral dem foofu daje fa ak moom. Kon thème bi mooy lu jëm ci internet, ya ca di njariñ ak ya ca di lor, luñ ci mën a kii incha allah, ak xalaatu diine ci organiser sa waxtu. Ndax lépp nit ki mooy waxtoom, dund gi mooy waxtu, waxtu waxtu rek la, nit ki am lu dul waxtoom. Léegi nag waxtu woowu nga am nag fexe ba téye ko ci sa loxo, di ko saytu, di ci def li ko jar, di ci watandiku li ko jarut. Loolu dafa am solo, loolu dafa am solo. Te jamono ji mel na ni internet dugg na ci suñ dund gi ba daanaka bu jëlut lépp jël na ca lu ëpp ëpp ëpp. Loolu moo tax nag ñu bëggoon indi ci xalaatu diine. Kon loolu mooy jataay bu njëkk bi, ñu ngi koy defee jàmm gën Sicap Mbao ci tëli Maam Jaara ba, daayira Ashabul Himam, muy mbokk ay mbokk ki wëllëri yoo xam ne ay tailleur lañ, macha allahu, di dimbalante ci côté yu bari, ñoo ko fay def at mu jot, ay at a ngi ñu ko fay def. Ñaareelu conférence bi mooy bi nga xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma ñoo ko sàkk ci waa daara ji, muy daayira bu mag bi nga xam ne moo géré jumaay Sëñ Tuubaa ji ci pencum Tuubaa ba. Foofa ñoom dañuy def ñaare weeru koor wi yëpp Bis bu nekk buñ julee tàkkusaan dañ fay invité ay boroomi xam-xam ñu fay waxtaan ab thème. Moom itam ay thème lay doon. Bis bu set danañ fi waxtaan dara bu ñu julee tàkkusaan ba dog jot, fa la ñuy dogee itam. At mu jot, macha Allah, danañ fa organiser ay ndog yu ama am solo. Waaw, alal ju baree bare bare lañu. Loolu it ñëpp war nañ koo xam, ñëpp war nañ koo xam. Waaw, ndax ay jullit, ay jàmm Yàlla ñu bëgg lu baax dong ñoo fay def lañ fay def lépp. Loolu ku ne war na koo xam. Kon ñoom ñi ngi nu sédde bis bi nga xam ne mooy 27eelu bis bi ci weeru koor wi, 27e jour bi moom lañ ñu sédde, moom lañ sédde waa daara ji. Ñu war faa waxtaane njariñul wala solos teggin, solos teggin ci ab société, ay teggin, ay teggin ci ab société. Waaye ñu tànn it téereb Sëñ Tuubaa bi ñu wax Nahju Xadaa Alhaaji, bëgg ñu de maanaam ñu jële ca sunuy cëslaay, maanaam ñu di ci dellu. Boobu tem moom lañ ñu jox, tànnal nu it téere boobu nga xam ne xam ngeen ne Nahju Xadaa Alhaaji, taaliba ya nekkoon ca kër ga, sëñ bi di leen yar, di leen teg ci yoon, ñoom ñoo sàkk woon mu wutal leen document boo xam ne danañ ci mën a jànge ay teggin. Sëñ bi sawar ci lool, daa di leen di dajaleel nag loo xam ne moom lañ mool tudde ko Nahju Xadaa Alhaaji. Kon lépp loo ci gis rek, sëñ bi dana wax kam ko jëlee, waaye fekk na mu xool ko, tànn ko ba mu doy ko. Kon moom ni sëñ bi bëgg ñu mel ni, ni Sëñ Tuubaa bëgg ab taalibe mel ni, loolu moo ne ci Nahju. Kon ñi tànn Nahju def ko muy ab delluwaay ci wàllu teggin, macha Allah, juumuñu. Kon boobu tem moom lañ ñu jox, ñu fas ko yéenee waxtaane ci bisub 27eelu fan bi ci weeru kooru 1447, muy 2026. Di ci woo ñëpp nag, képp koo xam ne am nga yéene yi ñëw ci, moo xam dalaa fekk sow nga bëgg a ñëw ca bisu jàmm gën ba ñaareelu dimanche bi ci weeru koor, wala dalaa fekk Tuubaa nga bëgg a ñëw ci 27eelu fan bi, boo jëlee benn ci ñaari numéro yi, incha Allah, boo wootee, bu dee Dakar danañ la tegtal foofa, bu dee Tuubaa nag moom mooy jumaa ju mag ji rek. Boo fa julee tàkkusaan, incha Allahu, da nga fekke waxtaan wi yëpp, tey da nga fa mën a doge. Wax naa ko léegi, ndogu yu am solo la fa waa daayira Moukhaddamatoul Khidma di waajal mbooleem bisi koor gi yëpp. Kon mbokk yi, lii nekkoon na loo xam ne bëggoon nañ leen ko yëgal. Bu ko defee ngeen bàyyi ko xel. Waaw, incha Allah, bu muy ñaari bis yooyu, bis mu man doon, bu ñu noppee la fa jóge lépp ci xam-xam, danañ ko monter, incha Allah, dugal ko ci daara ji. Dawaamul Xidma, boo ci duggee, même bu fekkente ne fekki woo loola, da nga mel ni ku ko fekke, ndax danañ ko defar ba mu jekk, ñu dugal ko ci biir daara ji. Waaw, boo tàppee Dawaamul Xidma rek, dana la fa daal di yóbbu. Bu ko defee da nga fa fekk yeeñ fa jotoon a def ak li nga xam ne moom moo fa mujj, yooyu yëpp da nga ko fekk. Kon ñi leen di tàggu foofu, tey ñaan ci Yàlla, Yàlla may nu kàttanu biir ak goog bitti gu ñu mën a taxawee ndigalam yi nga xam ne moom moo ko tànn, santuñu ko, rawatina koor gi nga xam ne moo des fan yu néew ñu ciy dugg. Yàlla na nu Yàlla dimbale ba nu mën koo defe nam ko bëggee. Mu nekkoon seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, te ñaan ci Yàlla mu fekk koor gi fekk ñu fi ak jàmm. Waaw, numéro yooyu ma leen doon wax nag, naan képp koo xam ne bëgg ngaa dolli ay, bëgg ngaa yokk say leer, ay leerlu ci bis yooyu wala ci leneen lu mën a doon rek, moom laa leen di fàttali, mooy 77 634 72 65 wala 77 879 00 51. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.